Waa gis ngeen waa Réfane ñoo doon def formation tey, ànd ci ak entreprise Pastef. Man Khoudia Ousmane Ndiaye maa ko doon def ak ñoom, di leen ko defal, ñëw fii ci Nderap di ko defal waa commune de Réfane, ànd ci ak Mbène Diouf la teeñ da Bawal. Vraiment muy jigéen bu am jom, jigéen bu am jom, ku bëgg Idrissa Seck nag, ku koy jàppale. Mu ngi nii, ñoo fi ñëwoon tey rek ànd ak ñoom di def formation bi tey jii, macha Allah. Aha, waaw, Mbène Diouf a ngi nii, moom ngeen di jàkkaar lool ak Idrissa Seck, macha Allah. Waaw, fii ci commune de Réfane ma ngoog. Voilà, waaw, jigéen ñaa ngi nii, ñoom ñëpp ñu doon defal formation baa ngi nii. Ma ne ko ñu doon defal formation baa ngi nii. Waaw, ñuy jigéenu commune de Réfane ñu ngi nii. Waaw, fii nag dafa lëndëm, fii dafa lëndëm, waaye daal ñu gis ne rek image bi dina leen ko wan. Waaw, image bi dina leen ko wan, mu ngi noonu. Waaw, ma ne ko mu ngi noonu, saabu yaa ngi nii, eau de javel yaa ngi nii, macha Allah. Muy savon Réfane, Réfane savon. Waaw, javel Réfane javel mu ngi noonu. Voilà, ma ne ko Réfane savon ak Réfane javel mu ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, merci.